Li olof di wax rek, yaa ngi ñuy séentu ci gaalu xaj, mais Sall ngaar yi dooñu fa fekk ñuy lekk de. Mukk ci àddina, mukk laa wax, mukk doo ko mës a gis ci sa àddina. Torox nga ñu yéene ak yalwaan yi, mais doo ko am de. Sénégal dafa am lu ko téye yow avant muy doon, avant ngay doon Macky Sall, loolu moo la jiitu yow. Nga ne cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ, waaye bii xet gi sax neexul, loolu nga wax, li muy xeeñ sax neexul. Sall ngaari, yal na la Yàlla may xolub muñ, yal na la Yàlla may xolub muñ. Li nga doon sóor, li ngay sóoraale, ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko Macky, ñëpp xam nañ ko. Ay sa salminaama wala jam lenn rek ngay calculer, mooy ne dëkk bi na taxaw comme léegi gis nga ko, yabal nga ay yenn booy ñu daw di taxaw ci réseaux sociaux yi, Macky na ñëwaat, Macky dañ koo soxla na ñëw, waaw moom moo def lii, moom moo mën a def lii, moo mën a def lee. Yow fooy ñëw, foo jëm, ak bu ñu la waxee ñëwal fooy jaar, fan ngay jaar? Benn yow li war a lii may fit doomu aadama yow yoratoo ko. Yow bi fi nekkee da ngaa laqatu woon ci ginnaaw gendarme yeeg yëpp, yow instant bi loolu yëpp nekkatul ci sa loxo. Boo ñëwee kan moo lay aar? Sa bo du sa booy yi de, ñi xam ne ay nit intérêt la ñu ci bari nag. Am na ñoo xam ne nag dañoo fidèle ci yow, am na ñoo xam ne dañoo fidèle ci yow, waaye am na ci ñoo xamante ni bii rek lañ la toppee. Merci Fima Mamadou Ba, merci. Jeex na pour yéen, c'est fini. Man sama mission yéen la, jeex na pour yéen. Heure bu ngeen xëyee ma xolal, ma gën a juxal seen xol yi, tudd ki ngeen di bañ ñu tudd ko nag ci réew mi. Moo tax lu ngeen gis muy yéeg rek ngeen daw jafandu ji. Su ngeen demee ba seen kilifa gi mooy toog di wax ay cin yu nar a neex ak yu narta neex ak cin yu nar a xeeñ ak yu narta xeeñ. Moom ci boppam waxuma la cin, wax na dëgg de, amul dara lu ko war a xeeñati ci àddina. Moom pare na ci réew mi, c'est fini. Chef de quartier sax dootu ko fi doonati, jeexal na fi. Ngeen dem koo dimbali comme Nations Unies ngeen ko bëgg a yóbbu, ngeen dimbali ko mu dem foofu. Mais Sénégal pare na fi. Ñun taluñu kuy rey ak kuy tëj ak kuy rey rey tëj rey tëj rey tëj, munut nekk. Léegi nag dafa am beneen affaire bu am, maa ngi jégalu. Dafa am beneen affaire bu am, maa ngi jégalu, damaa soj. Mooy démb gis naa bi ministre bi génnee barki démb benn arrêté di wax ne làmb ji dañuy waaw day retirer sécurité bi ba beneen jamono. Mamadou Gueye nee na doo yow doo Yàlla. Ah, duma Yàlla kay, waaye moom de incha allahu rabbi booy xool ni politique bu Sénégal di doxee rek nga xam ne moom chef de quartier dootu ko fi doonati. Yow ku nekk président, du ma génn foofu sax ndax yow sa commentaire bi moo tax damay ñëwaat ci làmb ji. Ku nekk président de safurla, avant ngay nekk président nekk nga fi DG, nekk nga xawma président assemblée nationale, nekk nga premier ministre. Waaw, yaakaar naa yooyu laa ci jot a xam, maa ngi jégalu su amee yeneen ngeen wax ma. Nga ñëw nekk président de la république. Léegi yow nga jóge foofu yëpp di xëccoo pour nekk député, te yow nga amoon ñaata 125 députés. Après nga retourné waat, nga ñëwaat am 82 di xëccoo, jóge ci 82 yi am 16 députés, 16 députés nga xëccoo pour nekk député, nga jóge présidence. Kooku après bu ñëwee pour mu nekk fii, pour mu nekk chef de quartier, loolu yombul. Kooku pare na ci réew mi. Yow tamit foofu rek laay waxee, bu la ci dara métti. Kooku buy campagne fu muy jaar, amul fit, fan lay jaar? Kooku dafa ñeme Ousmane Sonko bay jàkkaarloog moom, kooku daw dem yoonam. Ousmane Sonko yéen a ko ñeme de, yéen ñuy toog nii ci panel yi di ko saaga ndey 24 heures sur 24, yéen rek, te yéen sax ñemewu leen ko, parce que ñu ci bari ñuy def loolu duñu wane seen xar kanam.
16 députés sax dafa bari ci yow. Fatick bi nga xamante ni bi Macky Sall di politique ba léegi kenn mësu ko faa gañe, kenn gañewu ko fa. Ah, dem leen seeti leneen. Yéen yéenay wax rek, mais moom pare na ci de. Te bàyyi leen ba incha allahu rabbi 2027 yàggul, ay élection dina fi am, ñu préparé jëm 2029. Ngeen xool, at yàggul, at su dee yaa ngi wér, at yi yàggul incha allahu rabbi. Léegi nag dégg gis naa leen démb, waaw, làmb ji suñu sport la, dañ ko war a dundal, sport bu gën ci xam nga moom la Sénégal am. Gis naa sax yenn patriotes yi di leen ci jàppale. Mooy maanaam ñoom xamuñu yéen jeu bi ngeen di joué, yenn patriotes yooyu xamuñu ko. Mooy yéen lépp lu jóg rek pour jàkkaarloog état bi rek, yéen taxaw ngeen pour jàppale loolu. Même bu doon nit bi gën a yées ci àddina la, yéen taxaw ngeen pour ànd def coalition pour jàkkaarloog état bi. Parce que li koy firndeel mooy man booba mën ngeen ñëw nag ci ay panel tage nit ki di ko saaga, wala ngeen koy xas, wala ngeen wax ah dafa mun fen, dafa mun fen, mais ba tey li muy wax du ngeen ko dindi, même ci biir commentaire yi du ngeen ko dindi. Xarit, maa ngi lay ziar bu baax a baax, Fatou Sane, maa yaa ngi ci jàmm. Dafa am maanaam benn lumb boo xam ne mu ngi ci doomu aadama, mbir muy bu baaxee léppam baax, waaye bu loolu bonee léppam bon na, mooy xolu doomu aadama. Nit di nga ñàkk ànd ak moom sax, Yàlla may ko, nga ne ko alxam, nga ne kii de lii mu am Yàlla moo ko may. Mais yéen bi ngeen di def ay coalition, bu ngeen demee ba APR, Benno Bokk Tas Yaakaar, Ida Gaye maa ngi lay siyaar, dem jëli ki nga xamante ni mooy Assane Diouf bi nga xamante ni moom ngeen jëlee woon États-Unis, indi ko ci réew mi, yàq yàq lépp lu mu amoon, mu bàyyi fa jabaram, bàyyi fa léppam, ngeen jiiñ ko terroriste, indi ko ci réew mi. Léegi yéen ak moom su ngeen amee Farba Ngom, Farba Ngom buy dem ci yoon di wuy ji, Assane Diouf da koy gunge. Après dama leen di laajte loolu léegi, après loolu fan ngeen ko mën a teg? Xam nga lu tax li ma tax may indi yii nii, patriote yi laay wax ne ñii lépp lu xew ci réew mi, lépp lu xew ci réew mi loo xamante ni dafa war a dal ci kaw Ousmane Sonko, ñoom pare nañ pour jàppale kooku ak ku mënti doon nag. Man maa la ko wax, bu doon mooy nit ki gën a yées ci réew mi, mais bu paree pour xeex ak Ousmane Sonko, ñoom pare nañ pour xeex ak moom. Parce que loolu foofu la seen degré toll, maanaam seen mbañeel ci Ousmane Sonko, ñoom foofu la toll ci ñoom. Ba dañuy dem ànd ak koo xamante ni dañ doon saaganteeg moom ndey bëccëg, guddi, timis, tàkkusaan ba gee, parce que ndax lan? Kooku dafa bañ Ousmane Sonko. Ay Barthélemy Dias, ay Assane Diouf, Khalifa Sall bi nga xamante ni yéen a ko tëjoon ne dafa sàcc alali réew mi, tuumaal ko, yaayam génn àdduna, nga dem jaale ji ko yow Macky Sall. Khalifa Sall du fi mu toog presque du mooyu loola def. Photo boobu ñëpp gis nañ ko. Barthélemy Dias dem toog ci Pape Ngagne Ndiaye ne moom bu doon moom la laa la wax, su Macky Sall ne da koy ñëw jaale si, daf koy dàq ca xaj. Barth moo ko wax. Tey yéen ñoo ñëpp yéen a ànd nag. Seen ànd bi pour lan la? Bañ benn nit kese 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 kese. Moo waxuma Bassirou Diomaye Faye de, encore une fois ku sell ki laay wax, ki ngeen di bañ a dégg turam, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Kooku ngeen di bañ a dégg faw chaque jour bu ngeen ko xëyee di ngeen koy dégg sama nopp yi, seen nopp yi. Yéen ñi ànd ñëpp tey bañ Ousmane, xam nga ne xoolal xoolal moo tax démb su ma déggee ay nit naan la waaw làmb ji facteur de développement la, làmb ji lii, làmb ji lee, ñoom waxuñu làmb ji de. Barki rasulillahi défendre luñu làmb ji ndax dañoo bëgg làmb ji, déedéet. Yàlla mi yor sama bakkan xam na ko, déedéet. Dañuy défendre làmb ji parce que làmb ji dafa am problème ak état bu Sénégal. Ñoom képp ku mënti doon, xoolal booy yi Jakarta maa ni ñu ci bari ay patriote lañ. Convoi Ousmane Sonko yi, ñooñu ñi doon génne di daw noonu ay cag-cag yi, ñooñu noonu 90% bi ñoom la. Xoolal bi ñu jugee rek ñu ne leen dem leen ngeen uti permis, ngeen def nangam, ngeen def nangam, ut leen ay këyit.
Waa APR yi ñoo fi ñëw di leen soutenir. Parce que ñoom amuñu lu ñu taxaw pour jàpp ci dara, déedéet. Waaye képp ku bañ Ousmane Sonko, ñoom bëgg nañ la ñoom. Maanaam dañuy wàlli bañeel, dañuy wàlli bañeel. Ak ku mën a doon nag ci àddina, boo bañee Ousmane Sonko, ñoom bëgg nañ la. Waaye boo bëggee Ousmane Sonko, ñoom bañ nañ la. Même bu ngeen bokkee ay mbokk sax, nekk ay deret, bokk benn deret, même bu ngeen bëggee Ousmane, soo bañee Ousmane Sonko rek, soo bëggee Ousmane Sonko, ñoom dañ lay daal di bañ, dagg lien bi ngeen amoon yéen ñëpp. Waaye du noonu nag, àddina Yàlla moo ko moom. Ki ngeen di bañ, Yàlla moo ko teral, Yàlla moo ko baaxal, Yàlla moo ko yëkkati. Mu neex leen, mu naqari leen. De gis naa ci suñu benn jigéen, Awa Ñang, ma ngay wax ba gémmiñ gi di tuu di fuur. Lan lay wax? Sweet Beauté, Sweet Beauté, Sweet Beauté, Sweet Beauté. Awa, nga baal ma, jigéen nga nag. Yow ga ngay bëgg góor, jigéen day bëgg góor, góor day bëgg jigéen. Bàyyi leen ci mbiru jigéen ak góor, jigéen ak góor. Jigéen bu bëggul góor, fu muy lan lay bëgg? Góor bu bëggul jigéen, lan lay bëgg? Pour man étape boobu sax dépassé woon nañ ko bu yàgg. Moom la. Pour man état boobu dépassé nañ ko yàgg na. Amatu leen dara, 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 dara. Mais nag man dama leen di comprendre. Zal, maa lay ziar bu baax. Dama leen di comprendre ci benn côté bi, mooy xaj na li ngeen amoon yépp, man surtout yéen ñi ànd ak Barta di saaga Ousmane Sonko, li ngeen amoon yépp waa ji daf ko nangu. Nekkoon ngeen mairie Ndakaaru, loolu ngeen yaakaaroon ginnaaw Yàlla, loolu rek moo nekkoon seen sànni tàccu. Moo tax waa ji waxoon na ne mairie Ndakaaru sama bakkan laa ci teg. Ñàkk ngeen ko. Bu ngeen saagaa Ousmane, ñun garaawul, borom gémmiñ buy nàcc du wax jàmm. Bu dee waa APR yi la, booy yu ci bari dañoo amoon ay salaire, duñu xëy duñu gont, amatuñ ko. Waxuma ñëpp nag, soo déggee ma ne ñu bari, parce que li may wax dafay leer. Ñu bari, waxuma ñëpp de, dañoo toogoon muy dox, doxatul. Léegi instant bi toll nii, maanaam li ñu amoon yëpp lu baax, Ousmane nangu na ko. Du Ousmane moo ko nangu, waaye Ousmane moo am fullaay taxaw ne yii yëpp day dakk ci réew mi. Salaire yi ngeen di fayeeku te du yoon, te toog seen kër yi, loolu amatu fi. Boo demee port, boo demee feneen ak feneen, mais loolu am na ci droit nag, wax dëgg Yàlla. Lan moo ci nekk? Léegi nag mbër bu jóge te yéen, te lu ma ci gën a jaaxal nag mooy benn affaire. Waxoon naa leen ko, dama leen koy waxaat. Pourquoi mun leen dugg ci xeex bu ngeen réussir yéen? Question la. Lan moo tax munu leen dugg ci xeex boo xam ne da ngeen ci am résultat? Xeex yi ngeen dugg yëpp da ngeen koo perte. Benn yoon ngeen mës a gañe xeex, muy 2012 ci Ablaye Wade, te boobu askanu Sénégal ñoo nekkoon ci seen ginnaaw. Ba ngeen ñëw gañe tey falu. 2012 ba léegi, wax leen ma combat bu ngeen fi gañe. Bu dul xanaa ngeen jàkkaarloog ñoom Khalifa Sall ak ñeneen. Mais Ousmane Sonko, amul leen lu ngeen dugg ci moom lu ngeen ci am résultat. Amul xeex bu ngeen xeex ak moom ba am ci ndam. Koo ci wax mu ne leen sant nañ Yàlla, liñ doon xeex am nañ ko. Mooy Ousmane Sonko nekkul président Sénégal. Ida dëgg la de, ay kulunaa lañ de, ay ñoo raw kulunaa. Léegi suñu leen waxee ngeen ne Ousmane nekkul président Sénégal, mais Ousmane nekkul président. Mais yéen yéenay wax ne ba pare teg ci da ngeen di wax léegi weddiwaat seen bopp léegi léegi ci saa si. Yéen da ngeen ne Ousmane nekkul président Sénégal, sant ngeen ci Yàlla ndax nekkul président. Après keneen day jël parole ne Ousmane Sonko lépp ci réew mi moom la, mooy dogal, mooy buur, mooy bumi. Kon kay Ousmane mooy président. Ah, yéen a ko wax de, du man, du samay wax. Tuumaala lu ma leen, sosalu lu ma leen, yéen a koy wax. Loolu yéen a koy wax. Mën nañoo nekk ay adversaire, mais après loolu mu jeex. Mame Miranda, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaar. Yéen yéenay wax loolu. Léegi yéen ban xeex ngeen di xeex bu ngeen réussir? Depuis ñiy jël nguur gi ba léegi, syndicat yi bu ñu grévé ngeen taxaw jël publier. Am na ko ma ci dégg sax léegi mu naan Ousmane Sonko ubbi na benn compte xawma bitim réew, ubbi na compte fee, def na lii, def na la. Ah, da ngeen di sonn rek, seen ndoxu gémmiñ yi jeex tàkk. Ngeen live 24 heures sur 24. Waa ji mu ngi primature te lu ko fay génne du yàgg, du gaaw. Yàlla xam na ko, du caaxaan. Décret moo ko fal, waaye kii fal décret, Ousmane moo ko fal. Ginnaaw Yàlla nag laa wax na leer. Décret moo fal Ousmane Sonko, bind Président Bassirou Diomaye Faye moo bind fal ko, waaye Ousmane moo fal Bassirou Diomaye Faye. Léegi loolu nu ngeen koy comprendre? Ah, décret mooy fal Ousmane Sonko, moo ko def premier ministre. Bassirou Diomaye Faye signé ne ko def naa la sama premier ministre. Waaye kii signé moom, avant muy signé moo ngi xalaat ne man ki may signé nii moo ma fal, moo ma joxoñ ñii ne falal leen ma kii. Sénégalais yi ne ku ñëw fal ko. Léegi loolu du ngeen ci jàng yéen, ngeen jàpp ci Yàlla. Nu ne def ngeen ko fi. Ah non, ñoom ñaar ñu ngi xeex ci palais bi, ñoom ñaar ñu ngi def lii, ñu ngi def lee. Après bu ñëwee lu ñuy def? Tuddante ay doom. Bassirou ñëw tuddee Ousmane doomam, yematu ci, mu jël yaayi Ousmane tuddee ko doom. Kon palais bee ngeen di gis, palais bee Ousmane Sonko mu ngi fay daagu, bu Ousmane Sonko mu góor mu Bassirou, waajuru Ousmane Sonko mu ngi daagu ci biir palais bi. Waa léegi loolu, léegi dama leen di laaj léegi, est-ce que yéen jotul boog ngeen changé, xaw ma doxalin la, ngeen baal ma, nekkul dama leen di conseiller de, ngeen changé doxalin ne ñun bu ñuy opposé nag dañoo war a jël suñu yoonu bopp, dëggal suñu bopp, taxaw jàkkaarloo ak kii ne ko ñun fii ak 2024 doo fi nekk 2029 doo fi nekkati président, comme ñun niñ ko waxee woon. Jaral nañu suñu alal ñu joxe ko, jaral na ay bakkan ñu joxe ko, mais Macky Sall dootul nekk président 2024 Sénégal. Xeex noonu la nit di xeexee, may maanaam juddu nga tey, màgg nga, am nga 15 ans, 16 ans, 17 ans, def nga ci sa bopp bi ne man incha allahu rabbi dina neex nag wala mu métti, dinaa tëdd ci ay karo, dinaa lekk mburu fugu faga daga, dinaa sol ay plastique, mais sama lii may dund nii dafa am lu ko waral, mooy sama avenir ëllëg, te incha allahu rabbi dinaa ko am, dinaa ko yóotu, dina tege ci sama loxo. Loolu mooy gëm-gëm nit ki. Loolu du weddi Yàlla de, gëm Yàlla la ak wóolu ko. Mooy outil loo xamante ni daf lay leer ne lii amaguma ko, mais fas yéene naa ci jot, ndax Yàlla mi koy maye amul dara lu ko të, te li mu yor moom doyewu ko dara. Ñun loolu lañ doon wax ne pouvoir bi 2024 ak lu mën a xew dootul nekk ci loxoy Macky Sall. Mais réussir nañ ko ñun. Yéen seen xeex bi lu ngeen ciy réussir? Su mbër yi jógee ngeen daw tafu ci kaw mbër yi, su Jakarta maan yi jógee ngeen daw tafu ci Jakarta maan yi, su jaaykatu fëgg jaay jógee ngeen daw tafu ci jaaykatu fëgg jaay. Te ñi ngeen di tafu ci ñoom di leen jéem a jàppale, ñooñu dañ leen di wax ne leen hé, ñun bugguñu leen ci suñu biir xeex bi, ndax fu Sénégal méttee ba métti yéen a fi nekk. Bi Sénégal neexee ba mu commencé neex, yéen a fi nekkoon di yàq alali sénégalais yi. Yéen loolu lañ léegi kan yéen xam nga li ñuy wax naan soo demee kër gi nga fen fa, dem kër gële nga fen fa, dem kër gële nga fen fa, di nga dem ba yàgg kër goo dugg ñu tëj bunt bi. Loolu nag mooy seen problème. Da ngeen a néew doole guddi yuñ toll nii ci réew mi, da ngeen a neex a xeexal, mu neex leen, mu naqari leen, mu métti leen, ngeen saaga ma, ngeen taf ma, ngeen tàgge ma. Billaahi loolu moo am. Barki Seydina Mohamed du ay caaxaan li may wax, Yàlla mu yor sama bakkan seede na ko. Amatu leen ay bànqaas yu ngeen téye, amatu leen fu ngeen jafandu, amatu leen kenn ci ku ngeen yaakaar. Seen yaakaar yépp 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 guddi yu ñu toll nii ci Bassirou Fofana ngeen ko teg. Ay tur laay tudd man, waa APR Benno Bokk Yaakaar, seen yaakaar yépp tey ci guddi yu ñu toll nii ci àddina ci ke ñi ngeen ko teg, ñu ci bari bokk yéen ak ñoom sax jubóowu leen woon. Abdou Karim Gueye Xrum Xax mooy seen opposant, moo leen di dimbali. Bassirou Fofana, waa ji nga xam ne bëgguma woon tudd turam, Abdou Nguer, nga xamante ni ngaaka la, fu bopp bi ndox sax nekku ci. Merci, jërëjëf. Ku jàpp ci ku ñu jàpp jaay la. Xanaa man bu may jënd benn clé, man tey Ida di ma jaay benn affaire bii, lii contrôle la, contrôle buntu bi, lii mooy contrôle. Balaa nga ma koy jaay dama koy testé, damay bës buntu bi, gis nga ko, damay bës mu fonctionné ma fay la. Kooku ñu iri ko ba mu ñëw, ñu jaay ko clé bu 10 millions, 10 clé USB lañ ko jaay 10 millions, mu dem dugal ko ci ordinateur bi, dara génn. Kooku mooy seen yaakaar yéen. Kooku ngeen di toog, am na ko doon bind, yaa ko bind sànq fii ci suuf de, ne Abdou Nguer rek la ñuy topp. Yéen kooku ngeen di topp yéen. Kooku de barki Seydina Mohamed, patriote bi gën a suufe, gën a néew Xam nga suufee amu fi nag, mais patriote bi gën a mujj a juddu tey sax moo ko ëpp xel. Kooku ngeen di topp, ku ñu iri ba mu ñëw, ñu jaay ko clé USB 10 millions, maanaam di so të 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 të. Non, APR nag, wax dëgg fa Yàlla nag, seen xam-xam jeex na quoi, seeni pexe jeex na. Waa ju ñu woo ba mu ñëw, ñu jaay ko clé USB 10 millions, testé wu ko, defu ci dara. Léegi kooku ngeen di woo, yow fii ñun ñëpp ñëpp a xam lépp. Ngaaka bu bon xamu sax lu xew ci àdduna bi. May wax nag, yow ñu nax la ba pare nga ñàkk jom, toog naan ay damay dem porte plainte pour ay 10 millions yu ma jaay benn kale xaw ma lan ak lan ak lan. Bo maa xalaa won nañ la yow, maa xalaa bokkuloo sax. Léegi ñooñu ngeen ci ñooñu ngeen di wéeru, te moo tax ñooñu instant bi toll nii seen dund baax na de. Waaw, ñoo ngi jot lu baax bu baax a baax a baax. Gis nga Badara Gadiaga, match si Paris bi la demoon seetaani. Ah waaw, wax na dëgg. Ah, ku xaram kay di ca jaay barke ba yaay borom. Su ñëwee toog ci télé yi manipuler manipuler ba doyal, ngeen dem gisee ak moom. Instant bi léegi mooy staru APR. Aliou Ba, yow comprendre nee na Abdou moo jaay. Abdou jaayul de, Abdou dañ koo jaay. Nga ne daf moom moo jaay. Abdou dafa jël fu muy jëlee lu mu jaayee. Aliou Ba, yow yaa comprendre, dañ koo jaay, dañ koo nax. Léegi ñooñu la ñuy dem di wéeru, ci ñooñu la ñuy yaakaar. Addina bi Yàllaa ko moom nag, sama gaay yi. Seen pexe moo jeex. Ku sa bopp toj, sa xam-xam jeex. Bàyyi leen ku ngeen gis muy mbër, muy bu Jakarta man, muy keneen ak keneen di am problème ak état, ndax état dafa bëgg a régler affaire yi, ngeen ñëw di ci jafandu. Ñooñu noonu ak yéen ak ñoom bokku leen, du ngeen benn. Ñooñu ay patriote lañ, mais suñu jotee ak état bi, kooku seen yoon nekku ci. Ñooñu ba àddina di tukki laa la wax, bu ngeen leen fayoon milliards yu dul jeex, duñ leen voteel. Ñooñu dañ leen maanaam gis nga sénégalais mooy koo xamante ni dafa maa ngi lay siyaar, su la jàppee jàpp na la, mais gis nga bu la bàyyee génn na ci yow à vie. Xoolal li leen dal rek, xoolal élection yi passé, Lat Diop li ko booy yi def. Moo tax su ma déggee ñu naan dañoo xam ne opposant la, ñu jàpp ko, tooñ ko, tëj ko. Yow opposant boo xamante ni élection lañ jub si, Khadija Mahécor moo la jàpp dóor la ba ngay bëgg a dee. Ñu jub élection présidentielle, nga woo ay booy di yëkkati alal di leen jox, booy taxaw fi nga taxaw naan Sonko namm nañ la, di woy, nga koy dégg nga toog. Mais foofu la lépp yem, foofu la lépp jeexee. Yow yaa ngi jël sa alal jox ko ay nit, organiser leen, ñu toog di wax aaye yaawoo Sonko namm nañ la. Du ngeen xalaat xanaa yéen? Te yéen dama yaakaar ne dama Yàlla jéggal, genre góor yooyu nga xamante ni jigéen dina leen mbaraana mbaraana mbaraan soxla, xolal dina leen lekk ba ñu set wecc, mais ñoom kooku na leen rey sax bëgg nañ. Yéen genre boobu ngeen ànd ak booy yi. Booy dañ leen di nax tey tey tey, ngeen jox leen xaalis tey tey tey, ñu ñëwal leen ci benn manifestation léegi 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 léegi, dem filmer ko, wone ko ne ñun dañoo fay moo tax ñu ñëw fi. Suba ngeen woowaat booy yi, fayaat leen. Maanaam yéen seen contrat yéen ak booy yi, yéen a nopp booy yi, topp ko di booy yi di leen mbaraan di lekk seen xaalis, ngeen di gën a kontaan nag, gën a topp booy yi. Dem leen uti leneen lu ngeen def. Dem leen uti leneen. Dëgg la nag, réew dafay am opposant. Ñun waxuñu ne kenn duñu opposé, loolu mënu fi nekk, mënuñu yor pouvoir à vie, mënul nekk. Mais bagage yu ngeen opposé Ousmane Sonko, wóor na Yàlla amu leen. Yàlla mi yor sama bakkan xam na ko, parce que mbooloo buy dem di guerre ci guerre, Kër sax, kër faw mu am kilifa dëgg bu taxaw, kër gi soo ko taxaw. Su ne hee, ñëpp xam lan la wax. Loolu du question de nit ki day wonewu, day yëkkati boppam, déedéet. Mais kaddu dafa war a am ci kër. Awa Sow, maa ngi lay jégalu, fan yi damaa dugalaat sa vidéo daaw bi, mooy bi nga doon saaga. Maa ngi ciy jégalu bu baax, xam naa moo tax nga ñëw pour fayu, dégg nga Awa? Bu ko ah kooku Awa Sow la. Vidéo bi ma dugalaatoon di bërki rek, bërki démb, moom moo ko moomoon, xam naa moo tax mu ñëw di mer. Awa, jàppal ci Yàlla, dégg nga? Yow Amadou Ba nga àndal, Amadou Ba amul fit pour jàkkaarloog mag Ousmane Sonko, tapet la. Merci beaucoup. Obrigado. João, muito obrigado, viu? Deus abençoe, meu João. Waaw, moom la. Vidéo bi ngeen di gis ma dugalaatoon ko bërki démb, moom moo ko defoon daaw, ma xam nga ma dugalaat ko. Xam naa loolu moo ko métti, mu tax mu ñëw. Xam nga ci kulunaa yi la bokk, moo tax Awa Sow. Awa ana a nafani haydara ka woto mo tax mi jattude min mi yiɗa jattode. Yéen a ngi dégg, amuleen leader, amuleen kilifa bu mën a taxaw ñëw MP, amuleen kilifa bu mën a taxaw ñëw ne damay jël samay responsabilité, damay jàkkaarloo ak ñii, ne leen yéen njaboot gi kaay leen ñu dem xeexi. Macky Sall 2012 dafa woo Sénégalais yépp jàkkaarloog Ablaye Wade, génne ko fi. Ousmane Sonko dafa woo Sénégalais yépp jàkkaarloog Macky Sall, génne ko fi. Léegi yéen kan moo leen di woo yéen pour ngeen nekk ci ginnaaw? Te problème bi mooy kenn ku nekk day xëcc intérêt. Xam ngeen ne Amadou Ba moom amul fit bu mu jàkkaarloog Ousmane Sonko. Te nag maa ngi leen koy wax, suba incha allahu rabi Ousmane Sonko dina dem Assemblée nationale. Lillahi wa rasulihi. Amadou Ba, Cheikh Omar Anne ñebbe, ñëw leen Assemblée nationale ngeen jàkkaarloog Ousmane Sonko. Abdou Mbow, yaa ngi di wër télé yi di ratatati rek, dëggalal sa bopp. Nga di nga ñëw moom, xam naa ne di nga ñëw. Yow moom problème bi lu mën a xew di nga ñëw, di nga jàkkaarloog ku sell ki. Zemmour, bugguma woon tudd sa tur nag, ndax temps yi sa boy yi dañoo fay, ñoom it ñoo gaayee yem. Ku ñu gis muy saaga Ousmane Sonko, ñu jël la invité ci seen panel yi. Amatuñu lu ñu wax, na ma Yàlla jégal. Ñoom benn député lañ fi jàlle pili for res, seen député bi tamit ñemewul Ousmane Sonko. Fii la jàkkaarloog Ousmane di lox naan ko ay ndax chiffre ANSD yi nga waxoon Sambata Ndiaye Demba Diop. Préparel suba, yow la ñuy xaar. Tahirou Sarr, yow laay waxal. Préparel suba incha allahu rabbi nga jàkkaarloo ku sell ki. Patriote yi, suba la ku sell ki ak ñi mu àndal ñépp war a jàkkaarloo ak gouverneur ak député yi, ñu laaj leen ay questions, ñu tontu ko. Léegi nag lu waa doon jaay, lu nit doon toog ci ay télé, lu nit doon toog ci ay rajo, lu nit doon fay ay chroniqueur ñu la koy waxal, ñëwal nga jàkkaarloo waa ji, surtout Amadou Ba. Amadou Ba munoo bàyyi opposant oppose ni ngay opposé woo, maanaam day am ay nit yooyu ruux ñu nekk ci sa ginnaaw di dem toog ci télé yi di la waxal, doo ñëw wax. Député nga, ñëwal nga jàkkaarloo ku sell ki nga wax ak moom. Su boobaa di nga xam ne lépp dëgg la. Moom yéen booy seen booy ñoo ko yab de, di ko taf, di ko saaga ndey 24 heures sur 24. Waaye ku ci jàkkaarloo moom laa la wax, sa tubay tooy, maa ko wax. Ku ci jàkkaarloo ak ku sell ki sa tubay tooy. Ñépp nag, amul kenn ku ko ci ñeme. Loolu du moom la de, Yàlla moo ko def kilifa. Bu la defee Yàlla, bu la defee kilifa, day am lu muy roof ci sa jëmm ji. Ak ku mënti doon, ku mënti doon, maqaama bu mënti am ci àddina, heure bu jàkkaarloo yow rek dina sentir ne kii kilifa la. Force dina am lu jógee ci moom. Yooyu nag ndeysaan xamu leen ko, maa xàllaa xamu leen àddina. Yi ngeen xam mooy xam nga toog saaga ndey, taf benn Pam Ndongo ne deena, taf benn Saalum ne deena. Ñun ñoo ngi fi deewaguñ de. Wala bu ñuy live ngeen ñëw, yow kañ ngay noppi, bari nga wax, xanaa doo liggéey, tijjeegoo, nangam nangam. Dee leen ñëw rek chaque jour. Bu ngeen ñëwee ma yàq seen journée, ngeen dem seen xol yi di bon, ngeen di xuloo ci seen biir, ngeen di xeex ci seen biir, te du mujj fenn. Leer na, leer na. Voilà.
Tey loolu laa amoon lu ma bëggoon a leeral, mooy maanaam bàyyi leen làmb ji ngeen ñun dañoo bokk ci famille làmb. Am nañ ay mbokk yoo xamante ni ci làmb la ñu nekk. Am naa rakk bu ma bokkal suñ ñaari papa bokk ndey ak baay, mbër la. Am naa nijaay boo xamante ni mbër la, jarul may tudd seeni tur. Loolu lañ choisir pour seen yoon, man choisir beneen yoon. Yàlla leen Yàlla defal ñu tekki ci. Kon ñun duñu xalab làmb, duñu wax làmb lu ñaaw, mais lépp loo gis ci àdduna dañ koy teg ci ay normes ak ay règles. Ñu dem làmb, làmb ji tas, ngeen def simol, dem ci kër jàmbur boo xamante ni jël na ay millions yu dul jeex def ko ci biir këram. Yaay Mouhamed, maa ngi lay ziar. Tabax këram ba mu jekk, def ci ay veeram, def ci lépp, ngeen ñëw toj lépp. Loolu ci reewande la bokk, loolu maa tay la. Kooku demul làmb, xamul làmb, gisul làmb, ay mbokkam nekkuñ ay mbër, ngeen dem yàqal kooku alalam, loolu tooñ la. Xool leen ki ngeen dem dóor ko mu génn àdduna. Bakkan boobu léegi lan moo ko jar ci àdduna? Te man damay wax état bu Sénégal ne leen Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ni ñuy defee état bi, ni ñu leen di defee, maanaam ndax lan yor na ay milliardaires la. Loolu du Ousmane Sonko de, wallahi du Ousmane Sonko. Doomu jàmbur boobu noonu tey génn ci àdduna, du ngeen indiwaat bakkanam mukk ci àdduna. Aziz, sooy defi defil Macky Sall, Macky Sall moom loo ko def baax na, mais Ousmane ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye kenn du leen chantage. Waxoon nañ leen fii ne leen làmb ji na commencé 16 heures, 4 heures premier round, premier combat bi, grand combat bi lu mu gën a guddi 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 19 heures nañ ko siffler. Léegi nag xam nga da ngeen koo bañoon, Aziz Ndiaye woote direct 2STV ne ministre bi li mu wax mënul nekk, waaye démb nangu na ko de, nangu ko sax ndànk, ci force la ko nangu. Yéen a ñu doon wax force restera à la loi. État bi li mu bëgg moom mooy am, yéen li ngeen bëgg du am mukk ci àdduna, mukk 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 ci àdduna. Tafa nee na ministre de l'intérieur dafa niil. Waa nga muñ Tafa, fii ak 5 at yi ñu jëm incha allahu rabbi mooy nekk sa ministre. Bul ko mii de MB, jàppale ko rek. Na ngeen muñ nag, neexul, dafa métti. Muy nekk opposant dafa métti, sa xol bi day tàng, ñun xam nañ ci dara, am na fuñ ci jaar. Yéen sax sant leen Yàlla, kenn tëju leen, kenn dammu leen, kenn rayu leen, kenn defu leen dara. Yéen a ngi ci jàmm ak salaam. Biñ fi nekkee ñun nekk opposant di taxaw ci seen ginnaaw, lu ñu dajul amul. Léegi nag muñ leen 5 at yii, incha allahu rabbi Bassirou Diomaye Faye moo leen di jiite. Après 5 at yii, képp ku parti bi choisir kooku moo leen di jiitewaat. Ngeen bàyyi ci xel nag, waxuma leen Ousmane la, waxuma Bassirou la. Képp ku parti bi choisir ne moom mooy dem élection, kooku moo leen di jiitewaat. Parce que balaa ngeen di yàq ay waxu doomu aadama, day wax ngeen ne bari Bassirou day laajaat deuxième wala nangam, ngeen commencé dugal ay affaires yooyu ngeen doon def. Te dund bi léegi da ngay reeba tas, da ngay wax dara tey Yàlla weddil la ko suba. Moo tax ma ne leen képp ñoom ku ñu yaakaar ba xam ne buñ ko joxee mu doxal, buñ ko jiitalee ku sell ki ànd ak kooku, wala mu doon ku sell ki, wala mu doon keneen, incha allahu rabbi ñun ñooy gañawaat ci réew mi. Te xaar leen ba 2027, mairie yi ci réew mi yépp li ci ëpp bokk ni ñu def député yi lañ leen di def, lépp la ñuy raafalaat teg fa suñuy nit. Guddi yi ñu toll nii moom suñu làmp moo tàkk, dañoo nekk ci suñu digg ndënd. Yàlla moo ñuy samp ak xeej boo xamante ni pour mu sempeeku moom lay neex rek mu rocc ko. Mais guddi yi ñu toll nii ku ànd ak Pastef ci biir réew mi ci jàmm ngay nekk ak salaam. Ku àndut ak ñun sa xol bi dina bon, ngay ñu lay àbb ay sa xol bi pour tàngal café, xale yi di la kokkali, ngay nekk ci commentaire yi ñu lay mbalak. Loolu la Yàlla def, munu leen ci ñaari salaamaaleykum. Jeex na. Waa kañ maa ngi leen di nuyu, siyaara, di leen jaajëfal. Namoon na ma leen, dama xawoon a tawat tuuti, mais sant Yàlla ñëw na. Xam naa ci kanam après gars yi waxtaan nan la ñuy def ba taal. Maa ngi nuyu ñëpp nag, waa kër gi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Dafa mel ni sama waaj def na demandé loo bëgg a waxati mu gaaw tuuti. Léegi ma tijji, léegi heure bu jot.
Modou Ba ñu lay jaajëfal, maaleykum salaam bay taxawaalu.
Asalaamualeykum. Mbaa yéen a ngi am jàmm tey? Mamadou Ba nag vrai dictateur la yow. Yow dictateur.
Waaw, moom nii de sama waa ji de Tafa Géejawaay du yoon de mënoon na ko bàyyi.
Bul comité, bul comité, bul comité, bàyyi ko ma mu commentaire.
Sama waay la quoi.
Moom nee na
Man dama xamul lan moo ñoom na ma Yàlla jégal, pourquoi amul seen xel yi duñ ko jëriñoo?
dafa nul.
Pourquoi ñoom wala dañ ko amul? Yaakaar naa am nañ ko de, ñoom ñoo nelaw rek. Pourquoi ñoom seen xel yi duñ ko jëriñoo?
Non, c'est que dañuy seen xel yi dañ koy dañuy forcer xel yi mu xalaat lu mu bëgg la xalaat. C'est que léeg-léeg da ngay gis dëgg, xam nga dëgg ci sa tànk, loolu day miti quoi. Mais wax dëgg Yàlla, ministre bu la jël bu bañ ay babir.
Bàyyil ba suba ak jàmm di nga gis ñi.
Xam ne carrément bëccëg bi xaj na bu fekkee ne nii ci la mbir ci la làmb ji di am, ci la babir yi di néew,
Mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw.
mu ne leen kat telle heure na ngeen ko arrêté.
Salaamaaleykum Mbaye, yow Mbaye, une minute lañ la may, bu fi nekk mukk di tere wàccal nga dem wóori, yow wóori kat bi nga doon. Wàccal, wàccal nga dem wóori, wàccal laay day liggéey.
Man sama beneen compte ba ma nga ca Abdou am may wëndeelu ba ma nga ca Abdou ma aj ko ca kaw.
Kii day liggéey, kii day liggéey. Wàccal laay yaa yow ko yaa ngi fépp.
Sama may wëndeelu ba ma.
Waa léegi demal, demal foofu, wàccal laay. Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga.
Eh mbay day topp kan moo ko wàcce?
Waa fi ma dimbali ma rek ngir Yàlla. Fi ma dimbali ma rek ngir Yàlla, une minute. Fi ma dimbali ma rek, bu ma buddi une minute, s'il te plaît. Xam nga dictateur bu yow fi ma
Fi ma mayel MB une minute. MB gaaw tuuti. Fi ma dama liggéey mbay de.
dimbali ma. Gis nga papa, gis nga man dafa am loo xamante ne man mënuma ko muñ. Man sama bopp, sama xol bi moo ko mënul muñ. Gis nga,
Fi ma nee na du moom de, nee na du moom.
ah tey du yow, kon baax na. Gis nga, mënoo ay mbër yi mënuñu fi nekk ñuy rey sénégalais yi, ci ñoom lañ doon liquidité, nekk ay nervi. Ah ñu ngi nekkaat fii di dee gratuitement.
MB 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 déggoo li ma la wax xanaa yow?
Ministère d'intérieur jël li mu jël pare nga toog fi nga naan def nii la nga xamul.
Yow déggoo kon li ma la wax xanaa? Ñoom def Ida la de, yii de Ida moo koy def moom. Ida la, Ida la, Ida moo rocci gaa yëpp. Waaw, baax na. Ah Ida si tit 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 gaa yi, man maa ngi liggéey, waxtu wi jot na. Mbay, bàyyi leen MB mu.
Leen ma waaye ngir Yàlla, une minute sax leen rek ngir Yàlla, dama leen ko ñaan une minute ngir Yàlla rek, une minute.
MB xam nga lan laa la doon wax? Yaa ngi may dégg?
Aha.
Ñoom opposé wu ñoom, maanaam am na ñi ñoo xam ne sax bëgguñu làmb, xamuñ sax làmb, mais ñoom comme que état la rek ak keneen, ñoom dañuy far ci kooku ak lu mën a xew na. Foo la problème bi nekk.
Mais yow wax nga ko sànq si biir wax papa, dangaa wax lépp parce que nit ku dem ba am xamatul fu mu jëm, nu muy def, nu muy def, parce que ñoom xamatuñ fu ñu jëm, xamatuñ fu ñu taxaw, xamuñu si kanam lañ jëm, xamuñu si gannaaw lañ jëm, xamuñu si gauche lañ jëm, xamuñu si droite lañ jëm, parce que ay dof lañ, dañoo dof complètement.
Dégg naa boo demee ba ci digg géej nga la xam boo demee ba ci digg, yaa ngi may dégg?
Lan moo leen ko yóbbee? Parce que loolu yëpp seen jëf la, Yàlla moo leen defee seen jëf. Gis nga ki nga si nga teg, xam nga seen baay nga teg sànq, dafa am audio boo teg.
Waa Ida, doo bàyyi kii mu wax? Damay tëj 2 secondes rek. Ida, jàpp ci, maa la ko ñaan, waxul ci mbër yi. Ah, bàyyi kii mu wax. Audio Macky Sall bi ma teg fii sànq lay wax, jàpp ci waay. Ah, Macky Sall nee na ngeen góorgóorlu, nee na ci nee na ci nee na ci.
Yaa njaboote ci boppam quoi, barki Rasulullah.
Ma dindi góor ñëpp.
Kii kan ban dictateur moo nekk nii?
Xaaral, bu ma paree dinaa dindi góor ñëpp, bàyyi fi ñaari jigéen.
Xoolal, gis nga, gis nga ko, gis nga kooku bu amoon lu mu wax, gis nga kooku bu amoon lu mu wax du dem daw ba Maroc toog fi mu naan day defar, day def ay audio.
Ma ne ku wax ci mbëri naa la rocci, loolu amul sax ma dem te ñëw.
Ah, yéen ñëpp laay dindi.
Waa imam may ma, imam may ma, s'il te plaît, imam may ma 10 secondes.
Waaw yow.
Gis nga Papa Ndongo, kooku bu amoon lu mu wax du daw ba Maroc mu naan day def ay audio di lakk ay pël ak di leneen ak leneen. Gis nga Macky Sall bi, xam nga kañ la commencé lakk pël? Bi mu bëggee doon président boobu la commencé lakk, bu mu yab nit ñi, bu mu yab nit ñi. Gis nga man président de la république Ousmane Sonko laa mere.
Maa ngi dem, maa ngi moom a yem mënu maa dégg pulaar.
Xaw ma lan moo tax, xaw ma lan moo tax deful mandat d'arrêt international, ñu jëlee ko indiwaat ko si biir Sénégal, ñu àtte ko, parce que li fi xew yëpp moom la. Fii nii, fii fi ñuy rey, fi tax ñuy rey Sénégal. Xoolal ñu naan mbër yi làmb day yokk économie. Ban économique? Yow bu làmb amee, kenn ñemewul jaay, kenn ñemewul ubbi sa boutique, kenn ñemewul yóbbu sa moto liggéey. Ah rey lépp.
Lamb ji sax dina am, dina am, mais ñoom liñ doon bañ comme que nangu nañ ko rek, alhamdulilah. Ñoom dañ koo bañoon di jaay réewande.
Militaire la ñu war a génne. Aziz Ndiaye dafa réew, Aziz Ndiaye dafa réew ak waa këram, ñoom ñëpp a xamadi, ñoom ñëpp a xamadi, ñoom ñëpp la ñu war a teg si yoon.
Waa léegi mais nangu nañ ko.
Papa, ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.
Booy Saloum, damay damay liggéey de booy.
Comme ça heure jot na.
Jaajëf MB, jàmm ci yow ba ci kanam dinaa taal incha allah. Man dama boy kaw la.
Jaar naa leen.
Nice, ñëpp jàmm.
Xam naa Ida daa ñëw di faralaat làmb ji.
Ay Ida mi daa xam fu muy taxaw. Non, est-ce que nekkul mbër bu rate sax?
Non, dañoo am ay maayu mbër moo tax. Non, dañoo am ay maayu mbër moo tax.
Est-ce que daa Saalum saa, est-ce que demul bëre mbapat ñu ëf bët bi? Saa mbër la woon de.
Damaa yaakaar daa dem mbapat, daa dem mbapat.
So la Saalum Ida moo la wàcce Ida. Eh Saalum, wax nga dëgg, Ida mbër la woon.
Cinq combats, cinq défaites.
Moom moo nekkoon numéro 2.
zéro match Dégg nga, cinq combats, cinq défaites, zéro palmarès. Xam naa affaire boobu moo ko.
Delloo ziar père Kabirou Ndaw, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Merci beaucoup père.
Démb gis naa imam tamit di xataraay naan suñu maam yi mbër lañ woon, ba ne ko dàgg rek.
Non, Ida moom Ida daf doon bëre. Te ni muy défendre nii.
Est-ce que bokkul ñu seere cumukaay jàmbur yi sax? Est-ce que kii seere cumukaay?
Eu não sei. Tá chovendo, você disse só tá chovendo. Eu sei, eu achava que você disse que vai esperar para passar o frio. Então, é. Beleza. Waaw, Saalum nga ne.
Ma ne sa waay am na cumukaay bu muy seere de, est-ce que amul benn cumukaay bu muy seere?
Terewul cumukaay sooy ancien mbër la woon.
Ah, wóorul de.
Boy Mbour numéro 2. 5 combats, 5 défaites.
Zéro palmarès.
Zéro palmarès.
Yéen da ngeen a baax rek bu ñuy wax làmb Petite Côte moo tax jëm Joal yow Saloum xam nga bu baax li ma lay wax.
Eh non, eh Ida, man waxuma lamb Petite Côte bi de. Petite Côte bi lamb bi dafa neex.
Waa eh.
Mbapat la day neex.
Saalum rek mbapat yi fay am dafa neex.
Waaw, mais
ko ci yoon nag. Ida ñun waaye ñun mën nañu wax ne Saalum lamb nañ ko interdit. Loolu waxu
dof. Bu ñu ko interdit.
Waaw, non, dafa am ay patriotes yoo xam ni dafa am ay Saloum xoola dafa am ay patriotes yu dof yoo xam ne dañuy taxaw naan non, mbëri ay dof lañ, ñii dañoo war a éliminer làmb ji définitivement. Man ñoom laay waxal, ñoom maag ñoom combat bi du jusqu'à l'extinction du soleil dañ may xeex ak ñoom.
Non, ñooñu moom.
Imaam démb loo tax imaam démb xaw a kii di gis boppam tamit.
Abdou, si tu es là, nga modéré live bi encore une fois là, parce que ñu ngi bëgg a monopoliser parole bi là.
Eh quoi, waaw, kii mu ngi ci live.
Waaw, demal sa liggéey, jàpp ko rek, waxtu wi jot na.
Xaar ma wàcc sax man.
Loolu mooy problème bi, mais bàyyi gi
Élément
Mbaye, yow yaa ngi live bi, yaa ngi
Du tëj micro bi, moom mi ngi ci beneen kii.
Ah, xaw ma ci live rock su nga nekk. Voilà, merci beaucoup Fima. Waaw, jaajëf.
Gis nga Pape Ndongo, xam la lay war a xam.
Jafandul.
S'il te plaît, bul ma wàccee, s'il te plaît, dafa am lu may wax, lu important, bu ma kenn wàccee, s'il vous plaît.
Dimbali ko Fima, xaaral.
Bu ma wàccee quoi, s'il vous plaît.
Waaw.
Dafa am leen loo xam il faut ñu xam ko. Xam nga muy lan? Muy lamb bu amee liy yàqu moo ëpp luy defaru.
Waaw, mais léegi ñoom bu fekkente ni li ñu bañoon nangu nañ ko, nañ leen wax bravo. Léegi nag li des mooy.
Non, chapeau à eux, chapeau pour l'instant. Mais dama la bëgg a xamal benn affaire, Pape Ndongo. Gis nga lu ko daggee rond point Cambérène ba jàmm ga Sicap Mbao, bu lamb amee kenn du fa ñemee jaar, boutique yëpp ay tëj.
Loolu moom mën
Loolu ñaata lay générer ci ay milliards par journée, ay millions ci ay journée. Diggante boobu noonu jaaykatu portable yi tëj, magasin yi mag yi tëj, marchand ambulant yi dem ñibbi, ñëpp dem seen yoon. Léegi loolu noonu ñuy perte noonu, ñoom lañ ciy gagné lu tuuti la ci, mais ñee la ñuy perte moo ëpp. Jaaykatu carburant yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw tali bi, station yi yooyu noonu duñ gis kenn, ñaata million la ñuy perte par jour? Kon buñ ne lañ ko sécuriser.
Waaw, lépp
dafa am lu tax ñu ne dañ sécuriser nit ñi nga xam tey sax ñoom seen yoon nekkul ci
état bu bëggoon a woon Aziz Ndiaye ne ko yow nii nga toll ci nii nga toll. Loolu la ko état Mais Ci télé muy defi naan ay waaw, ah, stade Maître Abdoulaye Wade dañ ma ko war a jox pour ma yow yaay kan yow bañ lay jox maître stade, man xaw ma sax stade boobu maître Abdoulaye.
Loolu ndaw la ci. ba pare nga bëgg na yow def sa bopp. Naka la ñu amee benn stade? Naka la ñu amee benn stade? Stade bi stable agul sax, nga xam ne que carrément chaque mois entretien bi chaque mois 30 millions la ñuy jël di ko jox waa làmb. Nga xam dañ leen defal arena, ñu dajji saisi yi, combat am ñu daan seen mbër, ñu dajji saisi di ko sànni nit ñi.
Lépp la ñuy daj.
Ba man balaa maa dee nag ñu naan ay non insécurité bi après ci biti la. Mais ñan ñoo def insécurité boobu? Ñu jógee ci biir ñooy génn ci biti dem def ci insécurité.
Waaw, mais dara.
Dañu wax dëgg.
Incha Allah.
Dañu respecté doomu aadama yi.
Ya xoolal commentaire yi booy, xoolal commentaire yi. 11 heures romb naa ko ci benn live déglu ma ko doon déglu.
Wàccal boppam de, kenn wàcceewu ko de cette fois-ci moom.
Ida moo ko wàcce. Mbay.
Ah, Ida moo wàcce.
Mbay.
Non, Ida moo wàcce. Ida dafa am Non de, non, dama am ki Pam Ndongo am na 3 minutes pour ubbi place am.
liggéey ci mbay.
Léegi may ma une minute ma rebondir après.
Ma rebondir si man nag mooy barki Seydina man maa sonn.
Man nga ma Ci Sàll Ngaari lam tooro ñu borom audio bi. Ndax wax dëgg Yàlla, Sàll Ngaari lam tooro nag lam Sàll Ngaari, Sàll Ngaari yow tey ñu laa te man nag li ma jaaxal ñoom dañ naan dañuy vaar. Waaye bàyyi leen Saalum tuuti.
Mi daaw mu sàppa.
Bu leen ko wàccee dañuy vaar. Man gisatuma Saalum de, te Saalum mi ngi ci kaw de. Waaw, Macky Sall yéen du ngeen ko vaar. Macky Sall moom 1 million d'emploi la ñu waxoon. Macky Sall moo ne ñu woon 7 ans, 5 ans laay def, du ma def 7 ans. Macky Sall moo ne woon du ma fay, du ma tëj, du ma kii sama rak, du ma fal sama rak ci décret. Loolu yëpp di ay fen yéen.
Ma Miranda waroo wax 11 heures de wax war na Yàlla.
Macky Sall bu ngeen ko vaar, yéen waa kër ñàkk jàmm di leen vaar Macky Sall. Mais Macky Sall moo ne woon Ablaye Wade moo ne moo def patrimoine am, ñu ne ko waaye alal ji foo ko jëlee, mu ne Ablaye Wade moo ma ko may. Ablaye Wade taxaw fii ne ko da ngay fen. C'est que yéen problème bi mooy gis nga ngir Yàlla ak yonent bi yéen du ngeen vaar Macky Sall. Macky Sall tey mu taxaw naan ci bu naree dee ku fa xeex.
Mbay, mbay jeex
Macky Sall bàyyi 18 millions de 18 millions de dettes, bàyyi ñu fi TER ak BRT.
temps bi jeex na.
BRT bi bi ñu fiy jóge sax inauguré guñ ko bi ñu fiy
Mbay, mbay,
Temps bi jeex na.
jógee. Non, déglu ma rek de, BRT bi fi Macky Sall
mbay, mbay, yow waa APR dañoo ñàkk jom. Bàyyil waa APR, APR mënu leen a teree wax.
12 at la fi Macky Sall def. BRT bi ak TER bi bi mu dawee yàggul. Stade bi bi ñu ko inauguré yàggul.
Mbay, mayel Saloum une minute yi des.
Ngir Yàlla yéen du ngeen nekk ay nit.
Mu gaaw.
Waaye seen maqoog maam waay.
Ah eh ah ah ah.
Waa mais li may wax sama une minute yi rek mooy que gis nga Sénégal pour ñu defar ko.
Boy ay Saloum.
Waaw, xam naa tuuti rek boo tayee ba ay 30 minutes yooyu bu amee pause rek.
Waaw.
Gis nga Sénégal pour mu baax il faut que ñun Sénégalais ñu jël suñu responsabilité. Xam nga ñan la ñuy jëlee suñu responsabilité? État bi bu jëlee yenn décision yoo xam ne c'est en notre faveur, ñu fekk si leen ci, jàppale leen ci. Parce que monde làmb lu ndaw la, ñun ñoo leen gën a bëgg làmb, barki Seydina Mohamed, mais monde làmb lu ndaw la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy am, ñiy ñàkk ak ñiy yàqule ñoo ëpp foofu que ñiy am. Kon alors kon population sénégalaise bi ñun ñoo war a xam ne carrément ñun ñoo war a protéger ñii nii pour ñu mën a defal li nga xam ne moom mooy jëmale Sénégal kanam. Match Marseille Paris moo gën a doy waar fuy doy waar. Waaye islam te am na loo xam ne du ko am. Kon pourquoi tey instant bi toll nii ñun ñu war a toog tey instant bi di leen bàyyi ñoom buñ taxawee benn Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, benn Père Bécaye Mbaye nga xam ne seen intérêt personnel moo leen ñor, bu ñëwee yëngal wax benn affaire nit ñi ne noonu li ñu wax dëgg la.
Jaajëf.
Li ñu wax du dëgg, du yoon. Moomuñu nit ñi, kenn agressé wu leen, kenn raytu seen doom, kenn raytu seen frère. Ñi ñuy rey ñun dañ leen a xam. Man am na ci koo xam dañ koo rey, sama gain la pire, ñu jam ko paaka nangu motoom. Léegi après lan ngeen bëgg? Léegi ñun ñi nga xam ne ñun ñooy subir loolu, ñun ñoo war a subir les conséquences à chaque fois quoi. Ñoom ñu nekk ci làmb, ñu nekk ci jàmm. Bu fekkee loolu lañ bëgg, ñun Sénégalais dañ leen seetaan ñu yàq dëkk bi, def lu leen neex, te ngeen décentraliser làmb ji, yóbbu ko Kaolack, yóbbu ko Ziguinchor, yóbbu ko feneen ak feneen pour mën a yokk économie dëkk bi tuuti.
Doy na waar, doy na waar.
Ngeen jël écurie yi nekk ci biti ngeen insérer leen, ngeen bàyyi làmb nekkul Dakar, déparé wul Dakar. Booy wax làmb tey Saalum ngay wax, Siin ngay wax, fa la déparé Jolof.
Dëgg la.
Kon bu leen ñu fontoo. Dakar Ndiaye ñi fi nekk ñoo gën a nilaat ci mbër yi, ñoo gën a nilaat, xamuñu dara.
Jaajëf.
Mbër yi nekk ci àll bi leen dàq bëri fuuf. Bu ngeen duggee ci Petite Côte bi, ñi ngeen fiy tuddee ay loi des arènes, bu demee ci Petite Côte bi duñ ŋàng, ay xale yu ndaw leen di jàpp di leen tërtëree. Kon nekk leen ci.
Boy, rafet nga boy, wàccal boy.
Merci beaucoup. Man maay wàcce sama bopp.
Dugal taal, maa ngi ñëw.
Te ngeen bàyyi di ma wàccee, bàyyi leen may wàcce sama bopp. Man xam naa heure bu ma war a wàcc. Soof ngeen trop.
Idaala, Idaala. Idaala. Ci kanam tuuti ñu dem ci live Saloum. Waxtu bi jot na. Ñu ngi jaajëfal ñëpp. Fima ñu ngi am ci yow kontante bu baax a baax a baax. Yow ñi doon modéré ñëpp rek. Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Di am ci yéen mbégte. Di ziar ñëpp. Bu ñu limee dañuy juum, duñu matal moo tax, mais ñu ngi ziar ñëpp.